Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xanaa ñu bañ a tàyyi rek, donte nag bu fekkoon ne ak nite daf ñuy topp taxaw moom defoon nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Ndax réew mi nag dafa mel na loo gën a wax ngir nit ñi gën a dégg, ñu gën a xuus ci lëndëm. Am ñoo xam ne ñii ñoo la gën a xam fa dëgg ga nekk, waaye topp seen bakkan. Ñenn ñi nekk ci seen bopp, ñenn ñi nekkal keneen ci boppam. Nga xam ni diine ji ci boppam ni ñu koy déggee, wala boog ni nga gis nit ñi di ko jàppee, danga naan ñii ndax lislaam ji nga xam ne dañ ko structuré, nas ko nasin wu jub xocc te leer, ndax moom la ñuy wax. Ay benn benni tomb rek nag yoo xam ni ci lañuy sukkandiku ngir faram-fàcce suñu waxtaanu tey ak yéen. Ñu tàmbalee ci genn kër goo xam ne gii ma nga daanoo ca Ndar. Gis naa liste bu ñu joxe nag, kenn ka sax mën na am sama mbokka ndax Jaañ la sant. Ñu ne ñooñu dañoo faatu, juróom lañu, kon juróomi bakkan dem nañu ci menn taax mu daanu ca Ndar. Ka ñu tàllal micro bi di ko laaj, su dul boroom kër gaat jege na ca te am na lum ca xam wala lum ca fekkee. Kàddoom ga nga xam ni moo mujj ca wax ja mooy dogalu Yàlla. Looloo yàgg am ci réew mi nag, te loolaa ma ci metti man. Ndax taax mu daanu mooy am na fu mu waroon a jaar ca njalbeenu tabax ga ba fañ koy dëkke, te foofa jaaru fa. Wala boog mu nekk taax moo xam ne mii yàggaayam jéggi na dayoo, ñu waroon koo daaneel, ñu dem capp-cappal ko, daax fii, ràkkiste fële, dem dëkkal ci ay nit. Kon réew mi, la ma doon wax, nekkul ci loxo. Dangay ñëw dégg ñuy jooy mbir, te mbir mi ñu war a gën a jooy nekk ci seen kanam, ñu koy teg seen bët. Réew mi nekkagul ci loxo. Ma defaat beneen parenthèse sax ci loolu, ñàkk nekk gi ci loxo. Da ngay gis ñu ni service d'hygiène wala service du commerce ñu ngi topp boutique yi di fitnaal commerçant yi, di leen convoqué ñuy ñëw di fay. Loolu nag am réew war naa mën a am loolu, ndax commerçant bi bu fekkee ne dafa nekk ci bërëb, askan wi ñëw fa di jënd, te hygiène ba ca war amul, warees na ko woo delloo ko palaasam. Loolu lu war la. La ca jaadu woon sax bu njëkk ba mooy nga defal ko mise en demeure. Ay doo ko woo rek ci saa si fayu ko, déedéet, da nga naan ko lii kat dindi ko, lee dindi ko, lii bu mu amati, defal nii, jaaral nii. Mais pourquoi du ngeen def benn séminaire renforcement de capacité, woo ci chambre de commerce bu Louga ak yeneen yu nekk ci région yi, woo ci commerçant yi ñu daje, ngeen xamal leen nan la seen liggéeyukaay yi war a mel ci wàllu hygiène? Déedéet. Ma ni kon nag yaa ngi tere boutique bu tilim, marchandise mu périmé, ba pare ñuy jaay cigarette ci réew mi. Loolu nag dama dégg sama benn mbokk bu nekk ca RFM, fi na oustaz Mor Seck, Mor Thiam, mu doon waxtaan ci waxtaan wu mel noonu. Mbokk na ci li ma inspiré lii ma leen wax nii, ndax man bu ma jëlee waxi jàmbur damay xamale wax ja fu mu jóge. Su dee sama xelum bopp nag duma ca fekk, waaye wax jii Maa jul ñu julli suñu fajar, toog di xaar jullik suba. Sama soxna taal rajoom, ma dégg Sëriñ Mor Caam di ci wax loolu. Loolu mu wax it lu yenu maanaa la. Kon taax ma daanu ca Ndar, ay bakkan faatu ca, ñuy wax ndogalu Yàlla. Loolu lépp nag, jàngal buñ leen jàngal lislaam, jàngal bu dëng la. Yàlla du dogale noonu. Ay doomu aadama ñoom ñoo nekk ci biir. Lépp tàbbi na àjjana, ña dee dee nañu, te ñeneen danañu deewaat léegi ci lu ni mel. Fa ñu jaaroon nag yee passé, enquête bi en cours, fa lañ koy jaaralewaat. Gannaaw suba, gannaawaat suba, beneen taax dana daanuwaat ci réew mi, yóbbuwaat ay bakkan, parce que li nga xam ne moom la ñi ñu dénk suñu sécurité, dénk leen lépp, ñooña la ñu waroon def defuñu ko. Ñoom daal ña nga ca ya amul benn njëriñ. Ñu dem Daaru Muxti, am menn mbokk moo xam ne nee na soxnaam dafa am ku koy jaar sàkk. Mook soxna sañu nekkal ko ca ba mu jàpp leen flagrant délit. Flagrant délit mooy lan? Gis na ca téléphone soxnaam ay wax ak i vidéo ak i photo yoo xam ne yii nit du ko seq ak jabaram, waxuma la ak koo xam ne kii du jabaram. Nee na mu koy topp, di ko topp, di ko topp ba jabaram ni ko ay la yëwan, maa ko def ñeenti yoon ak waaja. Nee na mu fexe ba jàpp waaja, moom it waaja ne ko ay la yëwan, loolu am na waaye dootul am. Mu jàppal leen idda. Nee na changé numéro téléphone ba, ñu toog ba jamono ñu delloowaat ko ca, mu gisaat téléphone ba, ñuy defaat lañ doon def. Da ngay guddal jël. Porté na leen plainte. Da ngay guddal jël. Ca bu jëkk ba, ca bu jëkk ba, li may wax na ko Sénégal yépp dégg. Loolu ko dal, képp ku mu dal wala mu lu ni mel dal la, soo bëggee noppal sa bopp, foofa nga koy fasee. Baatu fase day jib. Soo ca mënee boole ne ko fase naa la 100 000 yoon, lu ko mooy sa àddina dana yàqu. Moom mi àddinaam yàqu na, ndax diiru ba mu ko yëgee ci yëg bu njëkk ba ba ci mujjantal gi muy dem di ko toppaat, ñàkk wóolu gi moom ma nga fa te dootul jeex. Kon tu vas t'empoisonner la vie. Fase ko ca bu njëkk ba nga ko waroon a fase, ca bu njëkk ba. Wax ji jeex, nga dem wuti keneen, moom mu dem ànd ak ka mu ko nekkal wala mu ne ci boppam. Man de waxuma la firnde yooyu nga am. Xel mu ñaaw moo ma teree nelaw donc bu ma ko ca xamoon fa lay yem. Kenn ku ci ne dem bàyyi li sa maam. Nee na sëriñ ba woo ko, nee na di ko jéema dindiloo plaintam, naan ko njabootug jàmbur nanga leen di plainte, njabootug jàmbur gu nekk ci dëng. Ça veut dire que njaboot googu ki leen yilif moo jëkk a dëng, ndax boo dëngul woon sax njaboot xëy na du ñu nekk ci yooyu. Kon lan la sa digganteeg ñoom ci wàllu yar ak wàllu jàngal Yàlla ak wàllu yeete, lan lay jëriñ? War nga leen a wax. Su fekkoon ne ñu ngi ci ay bërëb ngay séq ak ñoom, li nga xam ne moo war, li tax mu jëkk ne la jox naa la sama bopp, soo ko defoon xëy na mën na am mbir yi du àgg foofu. Nga ne nañ ko nës nësal. C'est bien fait. Loolu moo baax sax ci ñenn ñi, ndax jël sa bopp di ko dénk koo xam ni kii taneew la ci boppam, taneew la, nga jël sa bopp dénk ko. Ragalul Yàlla, ragalul dee, ragalul dekki, ragalul bés pénc ma, ragalul sax ak mujj gu mu jëm ci àddina. Kooku sa affaire la. C'est bien fait pour toi, c'est bien fait. Kon noonu rek la seeni mbir di mën a demee. Ma gis sama benn doom tamit nee na nganale màkk ñi koy def yoon da koy tere, nangam nangam nangam. Boobu itam dama koy gàttal rek. Moom nganale màkk daal bu ko yoon di tere, moom mënu koo tere def, mënu koo tee def ci réew mi. Def ca nag ku jóge Màkka, muy bërëb bu tukki nga fa defoon, yàggul, xëy na dem nga ci bërëb bi gën a kawe ci bërëb yi, tukki nga tukki bi gën a rëy ci tukki yi. Suñu tukki yu ndaw yi dong, boo demee boo wëññi koo jënd mango, Ca Tiwaawan wala Pire wala Pout, feneen fu mu mën a doon, lu ñu fay jaay danga ko jënd yóbbaale ko sërite. Kon jóge Màkka ñëw sa kër, rendi ab gàtt, woo say bokk. Loolu nag xadiis baa ngi ci biir téere yi. Waxtaan wi laay bañ mu gudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na Màkka aji, ñëw rendi gàtt, invité ay dëkkandoom. Kon loolu kenn mënu ko dàq. Amaa nag lu ca yokk, ñuy tëgg ka fecc ka yàlla xaka def yëfa ka góor ku jigéen ka di foon ñu góor ña, góor ñuy foon jigéen ña, loolu moom xaraam ittifaaqan. Ñi dikk itam toog, demuñu, woowuñu kenn, kenn ñëwul ci ñoom it, ñoom def nañu lu baax. Waaye ña woote ñu dikk yemale ko ci ay bokk yu daje lekk seen ab lekk, ziyaare seenu këfin, mu jox leen zam-zam, ñu gon ñibbi seeni kër. Lenn lu ca waay di wax amoo ko, lenn lu ca waay di wax amoo ko. Loolooy li wér. Amaa nag police da koy tere. Police li muy teree ngi fi ne gàññ yoon lim fiy teree ni nga vol de bétail bi rek dañ ko criminaliser. Te Sénégal kenn ñemeetu la yeew am xar wala ginaar ci sa biir kër. Bërki démb sama dëkkandoo fii, ay copine la ñu fekk ñuy boof ci seeni nen, ñu ne ko doñ ñett yóbbu, te dañ ko criminaliser. Kon fii ku fiy wax waxu loi bi lii la wax la, loi bi daal li fi am mooy lan? Baadoolo yi lañ ko defal, saa yu leen neexee génnee ko teg ko ci seen kaw. Mu am nag kon fi ñuy daaneele suñu mbokk moo xam ne mii ci Louga gii la dëkk. Nga ko dégg moom it mu wax ay kàddu yoo xam ni nee na dañu am seen daje bu ñuy daje, journaliste ba ñëw, mi ngi sol jean, pantalon wala sol casquette, nee na ñëw di filmer. Maanaam kon dafa ñëwoon ci ñi nga xam ne ñoo doon def couverture médiatique. Nee na ba mu ko gisee mu ne dem leen ngeen jox ko sër. Nee na ñu indil ko sër, mu ni jëluma. Nee na ñu nekk ci mbiccoo mbàlloo mbiccoo mbàlloo ba mu ne day dem. Ñi mu àndaloon nee na ñu lem seeni bagage dem. La ma dégg mu wax ko sëriñ bi nag, gémmiñam ak sama nopp, jaarul ca yoon wax. Santaane lu baax moo war. Boo jàppee ne bërëb boobu dafay bërëb bu pantalon nekk wërte ne ñooñu ñëw di la jàppale ci sa yëf, fay nga leen wala fayoo leen, ala kulli xaalin ñu ngi lay defal lu am njëriñ parce que bëgg nga sa mbir siiw. La jekk te jaadu mooy jàppe ko sa rakk wala sa jarbaat wala sa doom, woo ko ba ca biir néeg ba, waxtaan ak moom, waar ko, wax ko lu rafet, ne ko mbubb mi nag laa bëgg nga sol ko, mooy gën a rafet ci jotaay bi. Soo bëggee dem ba nga xam ne dara dewul ñibbi, nga ñëw jël sa mbubb yi nga sol ko. Soo ko ko waxee woon noonu, du ca teg baat. Woo ko ca biir. Waaye nga jox benn nit rek benn sër, mu dem ne ko sëriñ bi nee na nga woddu, wodduuma lay wax, wodduuma. Tarbiya li ci boroom xam-xam ba di wax bayna tafrit wal ifraat, da ngay moytu yolomal ba mu ëpp, waaye da ngay moytu teengal ba mu ëpp. Njabootu tey yi faw nit ngi boo bëggee yor leen am stratégie. Stratégie ngay am. Su fekkee ne nag da nga koo bëgg a jubbanti nag, dégg nga, ba àgg ci di ko tëkku nag, loolu du yoon wa. Kon moom def na faute, waaye faute bi nga def a gën a garaaw, ndax seen carrière yàqu na ba faaw. Loolu dugg nga ci xaybu. Ana nga ñaanaloon ko moom ak ñooñee ginnaaw ba ñu demee ne suñu borom bu la ñoo ñëw déwén, yàlla na seen xol yi nangu lii ñu leen wax ci lu baax, ba su déwénee moom mu dikk col leneen ñëw fekk si la ne la sëriñ bi ne ñun bañ fi jógee yàlla daf ñoo dimbali ba suñu xol yi daal leneen da caa nekk, gis nga ni ñu ñëwee ren. Loolu nga waroon a wax mooy li rafet ci lislaam. Bu fekkee ne nag danga àgg ba ci di leen tëkku nag, naan leen yàqu ngeen nag, torox ngeen nag, loolu moom bakkan dong la, du leneen. Te yow danga waroon a nekk za naf'in bila dararin, am njëriñ ci ñoom te doo leen lor. Boo leen yéenee nag lor mooy sa xol fudd na. Kon ñu ngi lay bëgg a tane ñoom, ñu ngi lay bëgg a tane. Yàlla nag du gaynde goo xam ne gii danga koy yar ba mu neex la, ku la tooñ nga ne ko demal fàddal ma ko, déedéet. Kon su boobaa dañu naan njëriñ li nga xam ne moom nga ci am, lor bi nga am mën leen ko lor ay nit, kon ña fa des mën nga leen a jëriñ loo xam ne ñoom dootuñu soxlaa ñëwati ci yow.
Da ngeen di nappe rek. Dëgg Yàlla nag, da ngeen di nappe rek. Ñooña seen dikk googu yéen la wàññeendi en attendant, parce que mënoon leen leen faa defal lu leen amal njëriñ, te mënu leen leen a taxa torox wala yàqule ci kaw seen mbirum bopp moo xam ne mi dañ faa ñëw bëgg a doxale na leen neex. Loolu amul cëslaay. Buñ ko gëmee ñoom ay dof lañ. Ku ko dégg ci mbooloo mi ay dof la. Yéen ñi koy wax it, su ngeen gëmee li ngeen wax, seen bopp normalul. Te it dugg ngeen ci diggante suñu Boroom ak i jaamam. Te Yàlla de suñu Boroom tabaraka wa taala nag moo ñu ëpp yërmande fuuf, waaye jàngal nañu. Walaw yuaxizu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabbatin walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma. Fa iza jaa ajaluhum fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Yàlla nee na su ma jàppee woon waa kaw suuf, ñi ne ci kaw suuf, naas nit ñi, su ma leen jàppoon ñoom, nee na ci seeni jëf, nee na dinaa dikk ak ñoom mbugal moo xam ni kenn du des ci kaw suuf. Waxuma ne doomu aadama yi, waaye min dabbatin la wax. Waaye nee na Yàlla nee na dama leen may àpp rek ba jam ay jamono, comme moom mënu leen maa rëcc, damay leen di may. Yàlla noonu muy mayee àpp, dee leen mayee nit ñi àpp, dee leen muñal nit ñi, ndax pression bi ngeen di teg nit ñi nag jaru ko. Sol lu doye di, mel melokaan bu doye di gënul, déedéet, gënul. Nit dafa war a yiw ci colam, yiw ci waxam, yiw ci comportement am. Waaye bërëb boobu ngeen di wax ne buggu leen ko fa, am na lu fay xew loo xam ne lii lislaam jam na ko bu wér. En tout cas su dee bërëb yi may gis moom, bërëb yi may gis, benn soo ko baasee ci mbedd mi, sol tubéy googoo ko gën, sol tubéy gee ko gën. Boo takkee say rajo këpp ko nit ñi, sol tubéy gee ko gën. Buñ fa waxee, buñ fa faatee waxtu, sol tubéy gee ko buñ lu ñu fa def lu safaanoog lislaam, te da ciy am, da ciy am leneen na nga ciy xew sax loo xam ni wal iyaazu billah, ëpp naa wax, ëpp naa wax. Kon il faut que ñuy rafetal suñu digganteeg jaami Yàlla yi, ndax nag ñun ay jaam lañu dong comme ñoom. Mën nañ leen a wax lu baax, jubbanti leen, bu ñu nangoo baax na, bu ñu nanguwul nga jàpp sa njàmbur. Waaye am nag foo xam ni doo fa àgg ak nit, rawatina nga xam ni njabooti tey yi daanaka kenn taneew ci sa moroom. Kër goo dugg da nga fa gis loo xam ne lii yaa ngi koy bañ mu dugg si, te mi ngi ci biir kër gi. Noonu laa déggee, moom laay daaneele daanaka, ku ñuy wax borom Abraar. Dama ko gis, autant pour moi, am ku ko commenté, xëy na commentaire bu négatif ci benn post bu mu defoon. Moom sama ami la ci Facebook, miinu ma ko nag, miinu ma ko, mosuma ko gis, xaw ma sax fu mu dëkk. Mu dol di commentaire ko, commentaire boo xam ne lam ko commenté du commentaire bu yiw. Laanatullahi mooy rëbbum Yàlla, kenn du ko ñaanal nit ci koo xam ni kii deful jëf ju ko méngool. Yow la critiqué, waxul, tuddul lislaam, tuddul, dafa la ne li ngeen di seq ak nit ñi, loolu la la wax nangam nangam. Su fekkee ne loolu la, wax ko argument yu dëgër yu gën yooyu, moo gën di ko rëbb ak di ko wax ay yenn façon waxiin yi. Suñu wax ju mujj nag moom duñu ko wax, dañ leen koy tegal ngeen déglu ko. Bu ko defee ngeen xam ni rek réewum ndaw ràbbin la ñu nekk. Ngeen déglu ko bu baax kon.
Gis nga ni mu tuutee noonu, gis nga ni mu tuutee noonu, Babacar.
Waaw.
Xam nga ñaata bët la am? 100 bët.
Nga ne?
Yow ñaari bët nga am de. Moom yoo am na 100 bët.
Ak ndawaayam boobu.
Ak ndawaayam boobu, 100 bëtam yooyu, bu nekkee Dakar fii, ah. Mën na gis Ousmane Ndiaye ma nekk Tivaouane wala Tamba, 450 kilomètres. Xool ko ba xam groupe sanguin Ousmane Ndiaye o la wala nangam la, ba xam groupe sanguinam.
Te fii la nekk Dakar.
Te fii la nekk.
Est-ce que.
Xam nga ñaata bëñ la am? Xam nga ñu 32 bëñ lay am. Yoo 84 bëñ la am.
Mooy.
Ak tuuti waayam. Xam nga ñaata xol la am? Yàlla nee na nit ku nekk benn xol laa la defar. Yoo ñetti xol la am. Yoo am na Ñeenti seringue. Seringue mooy loolu ñuy piqûre.
Waaw.
Comme du ko xëcc di piqûre.
Mooy li muy capp.
Di capp, waaw. Am na ci six seringue. Léegi six seringue yooyu, seringue bu si nekk ak ba muy jël.
Est-ce que Est-ce que
Tey yoo. Gis nga seringue lam boobu yoo, bu waree muucu deret bi, bu dee deret bi da koo soxla pour dunde, dafa am seringue bu koy mocc xëcc.
Boobu pour dundee la.
Waaw kay. Bu dee da koo soxla pour roof le virus pour nga feebar, am na seringue bu koy def. Bu dee dafa soxla deret bi pour créer benn feebar, am fu mu ko yóbbu, am na seringue bu koy def. Ba noppi yoo dafa am lu ñuy wax matière boobu ñuy def anesthésie, nga xam ne tey boo doon opéré, piqûre ko, du xotti, du ko yëg.
Waaw.
Ah, yoo dafa am liquide boobu.
Waaw, moo tax da lay màtt par nga tàpp, doo fekk dara.
Doo fekk dara.
Fekk def na lu muy def pare.
Ah, léegi nag moom bala mu laa màtt, dafa lay anesthésier ba pare, muucu deret ji, yow doo si yëg dara. Léegi boo ko yëgee rek, ñaar la: mooy mu muucu lu ëpp ba mënatul a naaw, nga tàpp ko mu dee, wala mu muucu ba daw ba dem ba pare, ci ngay doog a yëg ni am na lu mu jëlee foofu. Ba noppi tamit, bu ko noonu muy defee liquide bi koy anesthésier, nga xam bu koy muucu doo yëg. Su paree tamit, dafa am liquide bu mu fay def boo xam deret ji du toq.
Waaw, parce que du ab fi mu jógee du naaj.
Du nàcc, waaw, moom.
Yenn saa ay tërgën lay def rek.
Mooy def loolu.
Kon ñoo ko déggandoo. Wax ji ngeen dégg nag, ci yoo la koy wax. Yoo na dana toll fii ci Ndakaaru, xam ku nekk Tamba, mu ne groupe sanguin. Dégg ngeen wax ji daal, jarul dellu si. Léegi da ngeen di laaj seen bopp, kon ngeen ne kii di wax kan la? Nee na ci diine lay wax. Dégg ngeen ko fi ba tàyyi mu wax ay wax yooyu tebbi woon nañ ko, tegal ko ko ca kanamam, mu xool lu mu cay jëfandikoo. Waaye moom du wax ci diine. Lii mu wax nag amul benn cëslaay, du ci science, du ci diine l'islam, du ci sax nettali mag ña, du ci nettali mag ña. Moom daal dafa dugg cim xelam, lëmbaaje, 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 jaxase, daal di génne ay mbiram teg ci kaw taabal ji. Voilà le pays. Nous sommes descendus trop bas. Ñun dañoo wàcce, wàcce, wàcc. Fi mu ne da ngay yéemu, da nga naan: est-ce que lii am réew la? Est-ce que lii am réew la? Kii lii mu wax, su fekkoon ca tubaab ya la ko waxee, bu ko waxee midi, midi et quart woo nañ ko ne ko kaay indi firnde ci li ngay wax. Waaye réew maa ngi nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.